Cher internet, salaamaaleykum. Yéen ñiy bëggee Kheury Pro, surtout Kocc Barma bi, gars yi, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax nag ngeen wéy di abonné, ñuy wéyal li nga xam ne moom la ñuy def, muy actualité yi ci réew mi. Waaw, temps yi gis ngeen ni dama koy def sax ay série ak ñoom seen yooyu. Waaw, noonu laa ko bëgg ngeen koy partagé. Tey nag gars yi, dama seeti sama xarit, sama doomu ndey, Serigne Cheikhouna borom jinne yi. Musuma leen a indil li nag, c'est la première fois ma def ci vidéo pour ñëw ci moom wan leen kii. Yaakaar naa am na ci ñoo xam ne sax umpale wuñ jëmm ji, muy Serigne Cheikhouna. Yàlla may ko xam-xam baatin, mu ciy dimbali sénégalais, di ci dimbali askan wi. Looloo tax tey ma ni damay def déplacement tey dimanche, defuma dara, ma ñëw fii waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom lay liggéey fii. Bërëb bi, bu ngeen ko gisee, xam ne ci bërëb bu jinne laa ne. Waaw, léegi nag sëñ Cheikhouna, damaa bëgg nga nuyoo, ñu doog a door waxtaan wi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare, di baalu àq Sénégal gépp, di baalu àq tamit Sénégal gépp, di leen ñaan su def leen jàmm ñëpp. Xari satu Kocc bi, ñu ngi lay siyaare, di la ñaanal jàmm, yaa sa cameraman ak képp koy seetaan sunu vidéo rek, ñuy seetaan, ñi siyaare ñëpp, di leen nuyu te di leen baal àq te di leen baalu àq.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna. Tey nag Serigne Cheikhouna, damaa ñëw ngir ñu waxtaan ak sénégalais yi, ndax sénégalais moment bi ñu toll, ñu bari ñu ngi dund ay tolof tolof. Wax dëgg Yàlla, nga doon koo xam ni man xam naa la bu baax. Man du ma waxantu, képp ku may dugal sama page YouTube bii, da ngay doon ku wóor di ko def. Ba tax na tey dama laa fas yéene présenté sénégalais yi, comprendre nga, ndax sénégalais yi ab bari nañ ay tolof tolof moment bi ñu toll ci wàllum ñaan. Serigne Cheikhouna, fii laa koy waxee ci internet bi, yàgg na ma defal ay maaman wala ay mara vidéo, waaye am na ci tey ñoo xam ni ndeysaan boo leen defalee vidéo ba publier seen ay vidéo, ndeysaan, ba nit ñi woo leen téléphone, mën nan la ñuy def, mais dañuy topp ci appel yi, di woote ba sonn pour jot liggéey bi nga xam ni liggéeyal moom sëriñ bi liggéeyal na leen ko. Kon ngalla loolu rek laa lay ñaana. Xam naa sa man-man, xam naa li nga man, mais képp koo xam ne woo na la ci vidéo bii ngir nga liggéeyal ko, bu mu la woo woowaat lo, boo ko joxee date rek ay ca. Dégg nga ma, mi ngi noonu. Kon nag gars yi, loolu benn message la bu ndaw rek bu ma doon lancé, parce que man xam naa doo ñoom duñu yow. Wax dëgg Yàlla, bu ma fi ñëwee wóolu la moo tax ma ñëw fi, te xam naa li nga man. Serigne Cheikhouna, moment bi ñu toll Sénégal, ñu bari ñu ngi soxla ay ñaan, ñu nekk ci bitim réew mi ak réew mi. Serigne Cheikhouna, tey maanaam xam naa, mais dama lay laaj pour ñi xamul xam lan ak lan ak lan ngay saafara ci wàllum ñaan, maanaam ubbeeku wala nit kuy wut te li muy wut jotagu ci yooyu. Tey boo ci amoon tey client, nan ngay jëflante ak moom?
Jërëjëf sëñ Xari. Jërëjëf, question yi am na solo, macha Allah. Sama faj moom, li ci njëkk, maa ngi faj rab. Rab moom dama koy faj. Yeneen yi ci des, ubbeekaay, jigéen gu të am doom, kooku dañuy ñëw ñu faj la. Bu dee ku mën a faj nag laay wax, parce que boo ñëwee tamit pour faju, dañ lay seetal. Boo dee ku mën a faj, dañ naan mën na laa faj, waaye bu dee ku mënut a faj tamit, dañ taxaw kaan wane ne mun ñaa faj, parce que li nga njëkk a wax tamit dafa am solo. Nit ki di la liggéeyloo, nga topp ki fi nekk, bàyyi ka nekk ca àll ba, loolu du yoon. Man du ma doxee noonu. Bu ma xasee ban la lakkaat lakkaat, da nga jot sa garab. Su ma xasee ban la neuf wala neuf, da nga jot sa garab. Man foofu la doxee, parce que tamit mbir mi, li may wax toujours rek, dañ ci Yàlla ngay jiital pare doog cee teg doomu aadama. Man ci noonu laay doxee ak képp ku may digg tamit, noonu laay doxee ak yow. Dañuy faj tamit góor gi nga xam si dafa tële, nga xam si dafa nekk ci néegu sëyam si yàgg amatul kattan, dañ koy faj. Dañuy def ay nopp tamit, nopp góor gi nga xam ne dafa wan ginnaaw jabaram, wala jabar ji nga xam ne dafa wan ginnaaw jëkkëram, kooku dañ lay nopp. Maa ngi dégg naan 24 heures, waaye man du ma def 24 heures. Man daal dinaa la nopp ba mu jàpp mu soob Yàlla, incha Allah. Li may faj 24 heures mooy rab. Rab moom dama koy faj moom ci bien sûr, nga taxaw, nga toog, ma toog, ma faj ko.
Dama fay intervenir parce que am na ci loo xam ne ndeysaan musuma ko vidéo fii, mais ñëw naa fi gis la. Si je me rappelle, benn xale bu jigéen la bu ma ñëwoon fii doon lu xool, fekk ko fi mu tëdd di yuuxoog yooyu, nga ne ma dama koy faj rab.
Mais comme ni nga ko doon faje noonu, maanaam bi muy dugg ni mu demee ak bi muy génn ni mu demee, loolu tamit xawoon na ma jaaxal quoi, parce que bi muy dugg moom da doon daanu, xaw ma da doon say.
Xarit, kooku moo gën a tuuti, kooku moo gën a tuuti. Kooku bi mu dugg, rab da koo jàpp ba da koon xabtal, maanaam da doon dóore wala muy génn am fuul ci gémmiñ gi wala muy def yeneen ak yeneen. Mais boo duggee fii, loo yor yor rab ba kenn mu la tey, boo duggee fii di nga dal. Néeg bi moom bu fi duggee rek di nga dal. Ak noo mën a mel ne boo duggee di nga dal. Ba ma nee sa mbokk génn leen, bu ñu génnee jàpp, jël sa téléphone nga jàpp temps bi, bu weesee 30 minute nungul sa ki nga fi indi nga yóbbu. Dama koy faj, dégg nga. Waaye nag bal ma ko faj dañ fa ma seet ba xam rab bi rab boobu ma mën faj la wala boobu mën faj, ndaxte am rab boo xam si kenn mënu ko faj, ki nga judduwaale kenn mënu ko faj, dégg nga. Secret rab dafa am te ñu bëri xamuñu ko. Ñu bëri ñu ngi fajal waaye xamuñu secret rab. Rab dafa am secret, am code boo xam si boo ko téyee, comme doomu aadama am na point de faible, dafa am rab dafa am point de faible boo xam boo ko téyee ci kàttanu Yàlla, boo jëflanteeg moom rek mën naa bàyyi xale bi, incha Allah.
Macha Allah, Serigne Cheikhouna, di jégal nag benn micro laa yor, xam naa ni ndeysaan mooy loolu. Voilà, léegi Serigne Cheikhouna, xam nga man dama doon koo xam ne waa diaspora bi ndeysaan bokk nañ ci ñi may béggee di ma suivre, ndeysaan di ma jàppale ci lu bare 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 ci wàllu matériel yi nga xam te moom laay jëfandikoo pour liggéeyal ki nga xam ne moo di Seydina Ousmane Sonko, parce que moom laa gëm, moom laa sopp, moom laay topp, laqatuuma 100% Pastef. Mais tey Serigne Cheikhouna, sama mbokki sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk foofee diaspora bi bëgg ay ñaan, surtout ci ubbeeku wala kuy lijjanti wàllum këyit, soit nga nekk ca réew ma wala nga nekk Sénégal bëgg a dem, nooy liggéey ak ñoom?
Jërëjëf xari, dama ci profité di nuyuwaale ñooñu waa diaspora bi. Bari na ci ñu yor sama numéro ci say live, ci lañ jëlee sama numéro ba te instant bi rek war naa am ku ma liggéeyal. Ci sa live ci la jëlee sama numéro. Maa ngi leen nuyu baax. Kooku am ñoo xam ne si ay sarax laa ne digal. Bu dee yow sa mbir sarax moo ko gàllankoore, sarax la mu lay digal. Am ñoo xam si dañu envoyé xaalis, waaye loolu dama koy bañ, ndaxte nit ki envoyé xaalis te mu xele yaar kii def ko, ndaxte sëriñ si bari dañu envoyé xaalis duñu def seen poos, duñ def sarax bi. Ñëpp lu bokk ñu yam. Am na si ñoo xam ne si dama leen defal ñaan, seen mbokk jël si ko doo ko ci secte yi mu dem ak fa mën a nekk. Bari na ci ñu muy jëflanteel, mën naan la bu dee 100% la, 90 yëpp ginnaaw Yàlla ak yow ñoo tax ma si numéro. Kon boog waaye ñoom ña maa ngi leen di nuyu te di leen di baalu àq te baalu àq ñi xes tamit dañu may woo duñu ma jot. Xam nga damaa baaxoo nit ki amee feebar ñëw ma wuy téléphone moom bàyyi ko, loolu da du respect daal. Da du respect, parce que dama bëgg tamit cër bi nga xam ne dama ko jox samay waajur, jox ko sama doom ji ma jur, jox ko sama soxna, dama ko bëgg jox ki toog di ñëw di faju. Man noonu laay doxee. Dégg nga, waaye daal ñi nga xam ne si dañoo nekk ci bitim réew wala ñi nekk fa fu bitim réew, ña diaspora bi rek ak fu mën a nekk, sara boo laajee sarax dama laa saraxee nangam, saraxee nangam, boo ko defee incha Allah sa àjjana faju. Wala bu dee ku war a ñaan la noonu, yow ku war a sangu wala ku war a takk nga. Waaw, man moom comme li ngay faral di wax rek, yow moom man la sangu rek wala nga mën a takk, man amu problème boobu.
Waaw, loolu daan nga faral di ma ko wax naan ma mën a la takk wala mën a sangu, loolu moom boo ko mënee ndeysaan li ci des garaawul. Voilà, Serigne Cheikhouna, wax dëgg Yàlla dama leen koy présenté waat encore une fois. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo ma tiim, fayuma fukki dërëm pour ma ñëw fi di ko defal vidéo, fayuma fukki dërëm pour ma ñëw fi di ko defal vidéo. Yàlla def na sunu xamee sama benn xarit la jaar. Tey ma xam ko ba sunu jonn Yàlla tey. Mais dama mas a def live, ay doomi aadama contacté ko, ña ko contacté ñoo ma jëlaat PV sama page TikTok naan ma Kheury Pro, vraiment waa ji nga ñu boole beneen affaire la. Après nag man ci live ñëwee, parce que man wax dëgg Yàlla yàgg naa la boole gars yi, mais mosuma fee ñëw. Voilà, mais nag après man ci laa ñëwee ba découvrir la ni la voilà, kon yow bokk nga ci ñi nga xamante ni mën na noo fësal seeni mbir pour ñu jàppale doomu aadama yi, parce que tamit Yàlla suñu borom bañu ko, yonantu bañu ko. Serigne Cheikhouna, ma ñëw ci beneen question. Am na ci jigéen ñoo xamante ni problème mu doom la ñu am. Parfois ci ku góor ki lay doon, parfois ci ku jigéen ki lay doon, parfois nga dem ñun la rab la, parfois nga dem ñun la feebaru hôpital la. Mais en général ñi muy dal 90% bi dañuy dem hôpital ba sonn, mais rab lañ koy mujj faj te dañuy mujj tane. Loolu am nga ci ay mën-mën?
Xam nga rab da bari na ñu muy jàpp ci jigéen. Am ñoo xam ne dañuy sëy ak seen borom kër. Bu ñu sëy ak ñoom ba pare, mandiw bi day génnaat. Maanaam Yàlla jéggi ci kàddu gi ñuy seetaan, noonu laa ko mën a waxee. Maanaam li nga bàyyi sa soxna yow góor gi day génnaat. Loolu rab bi moo koy njar ba mu oyof, day génnaat. Am ñoo xam ne góor gi bu xasee ba jaxasoo soxnaam, rabam ak rabu soxna ñoo jaxasoo ba moom it góor gi li nekk ci moom war a ñëw ci jigéen gi, loolu day ndox lay doon, maanaam day njaru daal mel ni ndox. Loolu moo tamit jigéen gi boo dafa day am doom. Am na gis ko si day tàggoog jëkkëram dem fa sëyi fenn am fa doom. Am xam si dañuy am foofa doom ñëw tàggoog kooka ñëwaat ci kii duñu am doom. Loolu ci góor gi la.
Bu dee góor gi nga xam ne dafa am ñaari jabar, aaw bi du am doom, takk ñaar, ñaari bi du am doom, kooku ci aaw bi la. Kon kooku bu ñëwee dañ lay fa, bu dee affaire raba, am na ay traitement yu lay defal ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi di nga am. Parce que man de li ma ciy faj ci jigéen kenn xamul toll. Xam ma def naa lii, def naa lii nag, boo ko defee bu yàgg sax gars yi danaa kii day wax rek, day jaayu. Waaye li ma ci faj ci ay jigéen, Yàlla kenn xam ne ni ba instant bi rek am naa conseil, mi ngi ci ay traitement. Moom li moo ko desee balaa kii jeex instant bi soob Yàlla. Démb sax am na information bu ma wax, waaye comme que day nekk ci internet, damay bàyyi mu sedd. Waaye daal macha Allah, jigéen gu taxaw daal moom dama koy faj la bare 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 bare. Waaw.
Macha Allah, Serigne Cheikhouna, li naan la ca maam sa sët a koy jël. Lii nga dondoo ko say waajur nag. Voilà, parce que suñ xamee yàggul, mais jot nga ma présenté ba ma xam man lii fa mu cosaanoo ci yow. Wax dëgg Yàlla, borom Côte d'Ivoire bu ma juumul ba nga fa jógee yàggul. Voilà, kon moom ndeysaan da nga yor aussi lu am solo loo xam ni ndeysaan am na ci ñoo xam ni buñ gisee sëriñ bu ko yor dañuy sawar ci ay mbiram, muy fétiche. Ndax gis naa fi ay mbiram, ay mbiri fétiche. Waaw, gis naa fi ay mbiri fétiche. Waaye Serigne Cheikhouna, ñëwal foofu fétiche, yow loo ciy liggéey? Bariwul ay sénégalais yooyu gis wala ay olof yooyu gis ñuy liggéey ci fétiche.
Mali laa doon def affaire fétiche. Maanaam nag doon naa ci làqatu nag di ci yënguwaale ci affaire commerce, mais loolu su commerce bi yitti lu ma la woon. Parce que tamit boo jógee pour jàng métier, day am loo xam ne si da nga koy làqatoo. Bëgguma ci fees bu mu ëpp. Waaw, mujj naa dem nag ba yëf yi xaw maa nangu. Fétiche dañ ci doon wàcc xaalis. Fétiche dañ ci doon wàcc xaalis, su ma jumul mos naa cee wàccel nit xaalis bari. Dégg nga, fétiche da nga daan nekk ci mel ni maxi wala làmb, il faut nga fétiche mën a daaneel kee, il faut nga fétiche mën a dugal bii kee. Fétiche yu bari yu bari dañ ci daan liggéey. Waaye nag bi ma duggee Sénégal bi léegi nag defaatuma ko ma ko. Parce que tamit Sénégal moom dafa nekk réew moo xam ne si day réewu teraanga, day réewu sutura. Dégg nga, waaye xarit tamit di profité di la siyaare baax. Lii nga ma defal ni bari na ñu la koy topp bëgg la ko def loo mu ñëw mu ñu laa am. Te di xamal àddina bi ni leen kii yombut, kii du nit ku yomb. Pour nga déplacé ko, il faut nga fay ko mel ay millions laa wax, mu doo ko déplacé wu. Man nag dama ko déplacé gratuite. Olof nag day faral naan koo xamul nam lay def, nam koy def, nam la defa tax. Moom ni ma defa tax xamul nu ma koy def. Man daal aw ma fayam, sama nit la, sama waay la. Olof nag day faral naan uude lu mu wax ci béy bopp danaan der baa tax. Lu mu wax ci man rek dañ jàpp ne damay indi promo wala waaye li ma dafa teg bët may liggéey. Waaw, gëmloo ko kenn nag yombut. Waaye kum gëm ne ko am kooku am lu ci li mu nekk. Kon ba lii ni may defal nii ak góorgóorlu la. Waaw, di ak góorgóorlu la. Lii mook bitee bi ñoo ànd. Mook bitee bi ñoo ànd. Lii day dox ci affaire ubbeeku. Nit ki nga xam ne si da nga yore place, wala yow mi nga xam ne da nga yor taabal, wala yow mi nga xam ne da nga yor métier bëgg caa avancé, yow mi nga xam ne takk der nga bëgg ay garaar yu bari, incha Allah kii am na ay xeeti parfum yu mu àndal. Juróom-ñaari parfum lay àndal. Parfum yooyu boo ñëwee buñ ko mélangé ba jox la nga sangoo, incha Allah rabbi, man de musuma ko defal nit, musuma ko defal nit mu ni la ma defaloon gisuma ko. Waaw. Ba léegi tamit lii dafa nekk cuuraayul dëmm, maanaam noonu laa ko mën a waxee, cuuraayu saytaane. Lii cuuraayu saytaane la, ay menace nag la. Am na libaan, boo dee xool libaan nii, am na kuraay, am na sibirti mbaam, am na yeneen ak yeneen ak yeneen ci biir, yéen bant yëpp yëpp yeneen ak yeneen la. Waaw, moom ñi ko amee seytaane, ko xam si day jàppar jàmm bopp bi metti, wala ki nga xam si guddi gi day gént, wala ki nga xam ne si day gént di tuur ndox, wala ki nga xam ne si dafay faral bu timis jotee rek mu ñuy jàmbal yaram bi metti. Boo ñëwee ba la sàngatee pare, cuuraay bi moom la lay suuree. Waaw, ba léegi xari kii moom lañ wooyee xobetu loobe. Xobetu loobe tamit day dox si nit ku tëju. Maanaam kii boo ñëwee am na xaati buñ koy booleel, moom ngay sangu 7 fan. Xobetu loobe moom am ñu koy waxee sunguf jalambaan. Jalambaan dañ koy liggéeyee, mooy sunguf jalambaan. Moom it day dox ci affaire wërsëg. Waaw, sunguf bi tamit xarit moom la ñuy wooyee was wasoor. Was wasoor mi ngi dox ci ubbeekaay ci wërsëg. Kii tamit boo ñëwee am na xaatim bi mu àndal moom ba léegi tamit dañ koy jaxase xaatim bi, ba léegi day ànd xaatim bi. Bu ñëwee incha Allah rabbi ci kàttanu Yàlla am na xaatim bi buñ ko booleeg moom ak parfum yi mu àndal. Boo la neexee tamit moom mën naa bañ a ànd ak benn xaatim, waaye am na ay secret yoo xam ne si boo ñëwee moom lañ koy booleel ci kàttanu Yàlla, nga sangoo ko. Moom day ubbeekaay la, njarte moom moo ci gaaw. Ki nga xam ne si day xëy di ba ngoon kenn du ko faale, njarte laa ngi nii.
Waaw. Ba léegi tamit kii moom la ñu wooyee, garab bi moom la ñu wooyee fuuf. Fuuf a ngi nii. Kii su ma ko jëlee woon léegi néeg bi commencé bëri ak tissu yi. Kii tamit ku faral di am saytaan tamit da koy faj. Wala ki nga xam ne si tamit day faral jàmbat bopp bi métti tamit encore moom ba léegi da koy faj. Moom cuuraay bi dañoo composé ñoom ñaar. Ñoo composé cuuraay boo dee xool ay jalambaan sax ay yëpp ñu ci biir. Waaw. Da kii fuuf moom day faj lu bari daal ci affaire saytaane. Ki nga xam ne si dafa tëj, saytaan dafa tëju ci moom, ndax saytaan bi day tëj ci doomu aadama. Waaw. Xari kii tamit moom la ñu wooyee bëri wérngel. Bëri wérngel moom it day dox ci affaire wërsëg. Waaye moom bëri wérngel tamit day dox ci affaire rab. Bëri wérngel day dox ci lu bari. Bëri wérngel moom it ku baax la. Waaye nag am na ay secret yu ñu koy booleel. Boo ñëwee, incha Allah, boo ñëwee soo Yàlla ñu def la ci ay yéeme, incha Allah. Waaw. Kii moom lañ wooyee mbër boof. Mbër boof, mbër boof moom dafa boof lépp. Mbër boof moom amul lu mu boofut, lépp a boof. Loo xalaat du ko fay da koy faj. Kii moom mooy docteur international. Kii moom day faj yu bare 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 bare. Waaw. Moo la ko moo la pël di wooyee lekke. Bambara da koy fura. Kii da boobu bambara wooyee fura kosbe kosbe. Waaw. Lii bari na, bari na, bari na loo xam si da koy liggéey ci doomu aadama. Waaw. Xari moom mii dañ koy wooyee sump. Sunguf sump. Sunguf sump a ngi nii. Kii day toj liggéey, day raxas yaram, day bileene doomu aadama ba kenn du la mën a liggéey bu soobee Yàlla. Waaw. Kii lañu wooyee sunguf sump. Waaw. Moom mi na xam naa ni tey nit ñi maq nañ lépp. Moom lañu wooyee xay, xari. Xay a ngi nii, xay. Xay tamit day faj rab. Day faj rab, day faj affaire seytaan ba léegi. Ak ku sa yaram taq rek, ku sa yaram dee déréglé. Kii moom mooy mécanicien bu mag bi. Moom day réparer lépp. Waaw, dégg nga? Waaye xari, xam naa ne sama waa ji gars yi bari dinañ ko laaj. Moom mii daf may dimbali ci lu bari. Rab mi may faj moom moo ci gaaw. Nit du dugg mukk jàkkaarloo moom te faju la. Maam nga, maam ab seetu nga gëmloo doomu aadama ne ko ki day faj nangam dafa yombut. Waaye dafa am ay secret, boo xoolee ci ginnaaw am na ay mbir yu ci nekk, waaye du ma ko wane. Lii ngegenaay bi dafa am luñ ko liggéeyaale, moom ñooy composé. Yii ak ñooy composé, ñu mel doomu aadama ak ruuxam. Moom kii ma ñii ñooy ay ruuxam. Am na lu nekk ci ginnaaw ak lii dañuy ko imposé. Fi ne nii boo sangee rab dafee, boo ñëwee sonde bi du nga tàkk. May xamal mbooloo mi nag ñu bari ni leen man sonde laay seete, kii laay seete. Sonde laay seete. Fi ne nii boo sangee rab, boo kiiyee sonde bi day am ndox. Fi ne boo sangee ca ginnaaw, boo ñëwee nga fekk sonde bi am ndox. Dégg nga? Waaw, lii nag sungufu kànja la, mais dafa am lu ñu koy jënde, dafa am it loo xam ne si dañ koy boole ak moom, dañ koy boole ak moom, mooy sungufu kànja. Waaw. Kii ñetti reen la, ñetti reen la, waaye moo lay wooyee reenu olom, reenu dimbu, reenu dànq. Moom it dañ koy liggéeyee ci góor gu tële, góor gi xam si amoo carte. Kii day dox affaire sidit, affaire sidit, affaire sidit, maanaam ku saw awra bañ. Day dox ci affaire sidit. Wala ko xam say loxo day nagam, wala sa tànk day nagam, day dox ci affaire sidit. Waaw, numéro bi 76 570 23 86. Yow mi nga xam ne da ngaa jógee Mboro, wàccal ci garage clando bi, ba ma wooyee ma wax la fi ngay jaar. Yow mi nga xam ne da ngaa jógee Tivaouane tamit, wàccal ci garage clando bi, ba ma wooyee ma wax la fi ngay jaaree. Benn numéro la muy 76 570 23 86. Am na Wave, am na WhatsApp, am na appel normal. Damay seet par distance, instant bi rek am na ko war a seet par distance, mais ni may seete par distance ak ni may seete par nit ku teew bokkuñu. Par distance guddi laa koy seet, ndox laay seete par distance. Noonu ndox laa koy seete. Kàddu yu mujj yi, maa ngi nuyu waa Daaru Xuddoos Mboro, di nuyu waa Sanc Waxal gépp. Waa diaspora bi ñooy jàmbaar yi. Toujours dama koy wax naa ñoom ñooy jàmbaar yi. Maa ngi leen di baalu àq nag ci woo gi nga xam ne damaa naq am xaw a naq jot seen côté, parce que connexion bi parfois da du neex, te ñoom ci connexion la ñu mën di wax ak yow.
Maa ngi leen nuyu te de ñi xam borom garab yi na leen xanañ xaar seen garab, xam mi ngi ñëw incha Allah rabbi. Ñi ma wax la 4 dina ñëw, ñi ma wax la 5 dina ñëw, comme ni ma ko waxoon léegi rek. Sa garab bis ba ma la ko waxee date ba, incha Allah di nga ci jot, dégg nga. Kon waaye yaa diaspora bi ñoom laa war a gën a sax concentré wu nuyu ci nuyu leen, parce que ñoom ñooy jàmbaar yi. Waaw, kon daal di nuyu tamit sama cameraman, di nuyu Xari Poro, patriote bu mag bi, di ñaanal président Ousmane Sonko, suñu borom defal ko jàmm, ndax bu nekkee ci jàmm rek xarit am jàmm. Man moom xarit moom parfois dama koy yërëm, parfois day nekk ci activité yi rek, waaye daal président Ousmane Sonko di ko ñaan tamit yam bi gën a gën a gën a gën a oyof, di ko ñaanal président Bassirou Diomaye Diakhar, di ko nuyu, di leen nuyu tamit, di leen baal àq, te di nuyu képp koy seetaan suñu vidéo te di baal àq ñëpp. Xarit yow moom amu sa fay ko ay millions di déplacé. Kon yow xarit, man tey may nga ma million, parce que yow ku la fekk sa kër jël la, da lay fay xaalis waxtaan yóbbu la. Kon tey may nga ma million. Ba muy laaj sama àdduna ku la may million, dama naan xarit moom may million. Kon nag sant naa la, gërëm naa, di leen ñaan suñu borom yokk la sa cameraman bu yànj bu xarañ bii. Di tey li ma gën a ndaw ci li muy def sax, boo leen dem ba këram isi joom ay millions la investir pour lii muy liggéey. Kon yal na la Yàlla yokk mu ay télé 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 ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.